Objectif gang bi nee nañu ci, parce que fekkee ma ba ñuy wax liñ ma nettali rek laa mën a wax. Objectif gang bi nee nañu pour ut xaalis la. Yu bon yooyu ñu defante seen biir, bu si doom juddoo xaw ma luñ koy joxe sacrifice xaw ma.
Ñu defante mooy lan?
Yaay day tëdd ak doom, doom day tëdd ak yaay, mag day tëdd ak rak, papa day tëdd ak doom, ñëppay tëddante.
Loolu?
Loolu mooy gang bi, loolu mooy réseau kii bi, secte bi.
Léegi sa jëkkër moom kum ci tëddal?
Jëkkër couché sama famille yëpp.
Sa famille yëpp mooy ñan?
Sama yaay, samay tante, samay nijaay, samay rak yu bokk ak man ndey ak baay ak ñëpp. Am na enregistrement yu ma yor fii man tamit en personne.
Sa jëkkër ci boppam moo dem tëdd ak sa yaay bi la jur yow. Moom sa jëkkër la. Nee na tëdd na ak sa yaay.
Ak samay tante.
Say rakku yaay.
Waaw, ak samay cousine ak samay nijaay.
Góor ak góor.
Góor ak góor, looloo am ci réseau bi. Mais man lii am yëpp man.
Sa papa nag bokku ci réseau bi?
Si la bokk.
Sa jëkkër kon tëdd na ak sa papa.
Sama jëkkër ñëpp tëddante. Sama jëkkër ak sama famille ak ñi bokk ci réseau bi yëpp tëddante nañu. Léegi man dans tout ça man musuma yëg problème yi ma lay wax nii. Réseau bi ba ma toxoo sama biir kër HLM bu bees bi ci laa ko yëg ba ñu defee descente ci biir kër gi. Ba ma yeewoo ba set ba indi scandale ci lañu avoué. Ba sama jëkkër avoué ñoo fi ñëw, mais bugguma ñu ñëw fi nangam ak nangam, dugg na fi génn fi wax. Ma ne ko nag comme lii am na tuma ko supporté.
Sa jëkkër kon moo la wax scandale bi, moom moo la wax ne la ñoom dañuy tëddante seen biir ñoom ñëpp.
Da ko def obligatoire parce que am na benn xale bu ko fekkee te xale bi avoué na.
Waaye xale boobu sax dafa am jëkkër tubaab.
Waaw, dafa am jëkkër tubaab xale bi.
Lu mu fekkee moom?
Moom def nañ ko loolu moom ndaw si.
Moom xale bu jigéen bi dañ ko doon tëddee moom it.
Tëddee nañ ko ba mu bokk léegi ci réseau bi. Moment bi ci réseau bi la bokk ndax démb ñu dugg sama kër ci xale bu jigéen boobu ci la bokk. Léegi ba loolu amee ba ñu ba problème boobu amee, borom kër gi fi ki ñu luyee dégg coow li moo woo magam. Ba mu woowee magam, magam ñëw déglu sama jëkkër, sama jëkkër avoué problème bi yëpp, avoué affaire secte bi, avoué affaire attouchement xale yi, avoué tëddante bi seen biir yëpp.
Dañuy attouché xale.
Waaw, dañuy def ay attouchement ak xale yi parce que si réseau bi la bokk.
Xale yan la?
Samay doom ak doomu ñi si bokk ñëpp seeni doom.
Yow sa doom baa tëddee wuñ ko?
Ay attouchement ñëpp def nañ ko, ku si nekk ku bokk ci
Attouchement wala tëdd? Xam nga c'est différent. Attouchement mën nga bañ a egg ci xale bi.
Waaw, mën nga bañ a egg si xale bi, fekkuma fa. Mais ñoom dañu jàpp dañ ma wax attouchement.
Yow yóbbu sa doom sage-femme ñu xool ba xam.
Mës naa ko def ci benn ci sama jëkkër, mais bañ demee ñoom dañ ne gisuñu dara ci xale yi, mais nii defuma ko.
Mais sax yow tamit Doo dawoo immédiatement.
wax la loolu. Dama jaaxle depuis ba ma tukkee ba léegi may wax ak yow. Boo waxoon ci suuf sama doom yi li ñuy sol comme këriñ, sangootuñu, defaratuñu dara, talatuma sama bopp. Sama kër boo fa demee kenn xamul lu muy njuróom. Ba ma yëgee problème bii si ba borom kër ñu boole ma kenn brigade des recherches, ma yóbbu leen fa, ma yóbbu fa sama jëkkër, jël enregistrement bi teg ko, ñu déglu ko. Gendarme ñii fu ñu dëkk, ñu naan gendarme Coly fu ñu dëkk, ma ne ko sama propre famille si lañ bokk. Mu ne bu ñu demee dañ leen fekk, ma ne waaw. Gendarme brigade des recherches bañ leen yóbboo foofu entendre leen, dañu gëmloo waa brigade des recherches man dama dof, sama jëkkër dafa dof, te man dama mën a monter histoire, maa dàq monter, ndax man damay wër di wax naan dañu violé sama doom fii, dañu violé sama doom faa, wax naa ne sax sama jëkkër violé sama doom. Yooyu laay wax wéru ma, ndax wax naa dëkk bi yëpp, ñëpp tëdd nañ sama doom. Waaw, man loolu laay wax, affaire pédophilie wax naa ko ñëpp, wax naa ko sama papa, wax naa ko ñëpp. Loolu la ñu wax police. Ba ñu waxee loolu tamit ñu entendre ñëpp, dañ ma police tamit wax na ma comme ne ñun amuñu preuve bi wane ne li ngay wax ni dëgg la.
Ça veut dire que kon ñoom dañu am preuve que ni egg nañ ci xale bi.
Déedéet, ñoom xooluñu xale bi. Police du ma mooy xool xale, dafa ne amuñu preuve comme quoi que ne loolu am na.
Secte bi am na.
Waaw, ñoom mënuñu sukkandiku rek, kenn lañu mën a jàpp mooy sama borom kër, ndax sama borom kër na ñu téye sama borom kër.
Fi mu toll nii mi ngi ñu téye.
Déedéet, man maa retiré plainte parce que ba may génn dama dégg ñu man maa dégg ñoom groupe bi ñu ne comme ñoom do moom jëkkër sama jëkkër ñoo ne joxe seen tur, léegi ñoom diigal nañ ko mu di na fi des. Si laa ñëw après ma laaj gendarme, ma ne ko en tant que frère ak sœur yow loo may ko, mu ne man mosuma gis moom ku tëju sa jëkkër nii ñu wax noonu. Après ma retiré plainte, ba ma retiré plainte bi dem sama jëkkër ne tuub na. Sa ëllëg sax ñu jël si sama jëkkër fekk ma génn gang bi tëbal ko dugal ko ci beneen kër, takk ko dóor ko muy bëgg a dee, le fait que mu joxe tuub sama jëkkër moom ko nettal. Léegi nag ba loolu amee, jour bi loolu amee, problème ba mu amee, sama ñoom waxu sama jëkkër waxuma ko, day nëbbatu rek. Sama jëkkër daf may nëbb lépp, yenn yi sama doom laa koy xamee. Su ma indee problème, yaa ngi dégg, bu bañee ma ne ko enregistrement yi dinaa ko yóbbu police parce que mënutuma continuer nii. Mu ne ma waaw, mais man tayu ma ko, ñoom ñoo ma yóbbu expliqué wax jàppal bàyyi. Yaa ngi dégg, sama xol jeex, ma dem ma ne dem naa fu nekk kenn gëmuma, wax naa lu nekk kenn gëmuma, samay mbokk teg nañ ma dof di dugg sama kër. Dernier jour bi sama papa duggee si biir kër gi, ñu sol ay kagul ak sama famille dugg ci biir kër gi pour rey la ma. Jour man génn añ ci kaw ci borom kër gi. Jour boobu nag ci laa woo sama papa téléphone ba saaga mu enregistré ma yóbbu ko police.
Ngeen nga téléphone di ko saaga.
Waaw, bañ duggee sama kër ci suuf si dafa fekk man dama fi ma fanaan ba ma fa jigéen, dama ñëw dugg sama kër sangu yéeg ci borom kër gi di expliqué. Léegi nag si leen ñëwee sama kër pour ñëw rey si ma, sama papa ak sama nijaay yeeg ak ñi ñu àndal yëpp sama kër laa jógee parce que guddi gi dañ ma drogué, sama papa tëddee ma.
Yéen guddi gan?
Tey guddi gi bi biig si guddi.
Yow foo nekkoon?
3 heures du matin.
Waaw.
Maa ngi sama biir néeg tëju, sama jëkkër ak samay doom ñooñu fëgg, sama jëkkër ubbil leen, ba mu leen ubbilee ñu dugg drogué ma, sama papa tëdd naa ak man.
Da gis nga wala?
Xaw ma li xew. Xaw ma.
Noo xamee dañ la drogué?
Après ñoom ñoo avoué. Donc parce que mënuma concevoir ma nangu lool parce que bëgguma ko. Donc su ma ko accepté.
Kan?
Sama Mag ak mag daw ñaar lañu, ñëpp benn papa lañu bokk, sama yaay.
Ñu ñaata nit?
Ak sama beneen cousin boo xamante ne États-Unis la nekk, mais moment bi mi ngi fii, ñëw na.
Ñaata lañ kon?
Comme ñi ma la compter nii rek.
Loolu à peu près sept personnes tëdd ak yow ci benn guddi.
Benn guddi, secte bi noonu la, ñëpp noonu la ñuy tëddantee.
Léegi yow, luñ la wax ba nga yeewoo ci nelaw yi?
Man taxaw ma dara lu ñu wax. Man xam naa ne kanam ak si ginnaaw dañ ma ko def si kanam, def ma ko si ginnaaw, def ko samay doom, jox ma tamit mooy garab bi may dofloo. Jox nañ ma ko, jox nañ ma garab bi may dofloo, parce que nee nañu loolu rek nañu mën a am preuve à l'appui. Bu ma dofee, ñu xamante ne ni man li may wax yëpp ay waxu dof la.
Léegi yow da nga yeew ñu wax la tëdd nañoo ak yow, wala yow da nga sant ñu tëdd ak yow?
Ah, ba léegi nii boo ma xooloon léegi ba léegi mi ngi si sentir naa ko, naa ko. Li may wax du waxu dof, dofuma. Ñoom ñoo ma bëgg a dofloo, parce que lan mooy tax seen secte continuer. Bëgguma bokk si secte, bëgguma bokkaane si secte, bëgguma ko, bëgguma ko. Moo waral ma ñëw siwal, parce que ñoom nee nañu comme dugal nañ ma si léegi dootuma wax. Man bu ma tegoon télé publiquement dinaa wax, parce que bëgguma.
Yow dañoo tëdd ak yow pour yow ñu
Ñu xasee ba sa papa tëdd ak yow, say rakk tëdd ak yow, mooy bokk nga ci. Samay rakk, sama sis ak sama jëkkër accepté na ko, ñoom ñu tëdd ak man parce que fa la ko fekk. Ñu ngi toog, ñu toog parce que moo leen ubbil, sama jëkkër moo leen ubbil. Samay caabi dama ko changé démb. Mën naa la wax fi ma indee caabi yi ci Sandaga. Ñoo ma jaay ay caabi démb Sandaga, ma ñëw changé samay facette yëpp. Sama jëkkër moo ubbil leen, ñoom ñëpp ñu dugg si. Ñii nekk ci salle bi di tëddante, ñii ñëw di tëdd ak man ci biir néeg bi samay kanamu doom. Mënuma ko supporter fajar ba léegi muy parce que ñëpp dégg nañ. Dama nekk en danger ba pare affaire bi mënuma ko supporter, parce que mënuma ko recevoir. Tëddal sama tëddal samay rakk, parce que mënuma ko supporter, mënuma ko supporter. Te waxoon naa ko, dem naa ba ne suñ ci secte bi Yàlla na Yàlla rey. Dem naa bay wax waxu dof, parce que tax nga ci fajar dem naa ba ne Yàlla, parce que waxoon naa ne bëgguma bokk si lii, ana dugal si lii ray ma. Mënuma supporter affaire bi. Te ñoom carrément comme dugal nañ ma si, man dootuma waxati. Ñoom loolu la ñuy wax, te man moo teree wax wax ba keroog ñu may rey. Te je sais que dinañ ma rey, parce que duma bàyyi, damay continuer di wax. Dugal nañ ma, dee nañ ma, def nañ ma loolu, jox drogue, jox nañ ma. Fu ma waxee kenn du ma gëm, parce que duñ ko mën a concevoir, ndax dama nekk famille, amatuma sécurité.